Waccal jamii'an naasihiina saadiqiin. Waaye na nga defit nag ñii laabiire ñëpp nag dëggal. Ah, mbir mi yëpp nag ci dëggu ak dëggal ci la ne. Waaye di wax nit ki loo xamante nun ñu ci bari bu ñuy laabirante ci kaw rek lay doon daanaka. Nit ñu bari fi ne dañoo foo. Waaye nit ki nga di ko wax loo xam ne wóor na lu dëggu la, ki ngay laabiré da nga koy wax li nga koy wax yow da lay wóor ni su doon yow it loola ngay def. Waaye di laabiré nit ki mu wóor na su doon yow doo def noonu, te xamal nga ko yow ci sa bopp kat ba noppi lànk di ko wax leneen. Te mu wóor na yow lii nga koy laabiré yow bu doon yow doo ko def, dëgguwoo. Kon nun jullit ñi bu ñuy laabirante dañoo war a dëggu. Lépp looy laabiré nit na fekk ne su doon yow noonu ngay def exact bi dapt. Waccal jamii'a saadiqiina faa'izin. Waaye na nga def nag ñi dëggal ñëpp nag lañ bëgg nu am ko tey ak ëllëg ci sa mbaax ak sa yërmande ak sa tawfeex. Wa axrina yaa rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Nang nu xiir nag nun ñëpp nag, yow sunu borom nang nu xiir ñuy liggéeyal jullit ñëpp ba fàww nag, te yërëm leen it ba fàww. Fi ne nun ñi ku ci ne mën naa liggéeyal morom ma. Waaw, bi ñuy ñëw barki démb saag yi ñu yore kenn kenn ñu bëgg a ŋàbbale may leen déet na ko ne ŋàbb dara. Barki démb am na ñu ma wër si, may jóg di leen defaral café, ñu ne ma déet sëñ bi ëpp naa def, may leen dolli ko yiw rek laa bëgg de. Bu dee da ngeen ma ko bëgg a xañ nag ma toog, waaye dolli ko rek laa bëgg de. Yàlla jaam bu la ko gën a gi gën a xam ci moom dara mooy ki la bëgg gën a bëgg nit gën leen a wormaal, te Yàlla rek a tax. Ndax nit ñii kat ngay gis nii li leen di alimenté leerug Yàlla la. Leer googu yi nag ku ci xam dara mos ci dara da nga bëgg képp koo xamante ni leer gee lay alimenté, ndax kenn génnu ci njabootu sunu borom subhaanahu wa taala. Kon nag kenn ku ne ci noonu bu nekkee fii di ànd di ay jullit di ay murit, kenn ku ci nekk nay liggéeyal sëriñ bi ci moromam. Wacaloom fi naa hudan wa xayra wa kufuhum minna asan wa dayra. Wa axrina bi hubbim li wajhika wa axrim bi hubbina fanaslaka waccal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yow mastidaadi nasabi. Fii nag mu jagleel ko ay bokkam, waaye bokk it war a xam seen bopp bu baax nag. Ndax dafa wax ni defal mbooleem samay bokk ak sama askan ëllëg ba raj-raj la ji tar nga musal leen ci te dugal leen ci sa yërmande. Loolu ñoom cant la goog ameel nañ ko cant sëriñ bi gu am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Kala mënal loola nag te mënaloo ko sa bopp nag dafa am fu mu bëgg nga féete ko fa, mooy jub ak jubal ak jàng ak jàngale ak yare ak toqee ak yitte ak yëg ci doomu aadama yi. Képp koo xamante ni suñu borom dogal na mu dikk lay loxo ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa, nga xam la leen boole. Doo buur du baadoo la, déedéet. Seen sukk uum yi ngeen sukk ci suuf kenn gën leen a ëppum xel. Nu ma xaw a def xaw ngeen koo xam, lu ma xaw a wax xaw ngeen koo xam, da ngeen naan cel jàpp seenu njàmbur nag. Sëriñ bi daa waxoon ne taalibe yi juru leen leen, jëndu leen leen, jàpp leen leen ci tool yi xare. Kon la war mooy kum man di doon ñu lay tudd sëriñ bi, nit ñi di la wormaal ngir sëriñ bi, worma joojee nañ koy xool ci yow, bu mu xotti koo ci yow mukk, ci say jëf wala ci say wax wala ci saw melo, ci sa digganteeg ñoom. Lu mat di bàyyi xel ngoogu. Waaye noonu mu waxee bokk yi nag, bokk yi it ñoom ñëpp it dañoo mujj nag di ay taalibe nit ñëpp. Ndax ku bëgg a jariñu ci sëriñ bi, sëriñ bi li mu yoroon mayewu ko de. Jënd ba mu jar nii, sama way juru góor daana wax ne Cheikh Moustapha Maam Modou ma ne ko Mbàkke, mu ne am na loolu ku ko bëgg nii ngay def. Loolu la sëñ Touba jàngale. Man mii de ba muy yëkkati, ba ma yëkkati di ma jox Sëriñ Saliou, sama gannaaw gu way juru jigéen ci la ma bottee jox ko, ne ko du fi des, may naa la ko te du fi des. Sëñ Fallu am na bis boo xamante ni dem na ca toolee moo ko sëñ Cheikh Coro moom sëñ Cheikh Absa moo ko fa yóbbu ca àll ba. Mu ni Amdi Moustapha mii de di sama xeet di sama deret, Cheikh Coro mii noonu di ay gor yu set wecc di ñaqal sëñ Touba ci tool yi, ma toog ci kër gii yelluwut, faaw ma dem ca tool ya, lu ma fa mën a def ma def ko. Sëñ Touba mayewutoon ku la da doon maye rek waxu la la am, jënd ba mu jar moo doon tax am ci li mu yore dara. Lam doon yore it doonut loo xamante nit ñi niñ ko jàppee léegi mooy barke. Déedéet, déedéet, loolu luy dab la ci yoonu Yàlla, am na ci loolu ku ca jaar mu dab la, waaye du la tax a jóg, doo ko gestu te du sa yitte.
Sëriñ bi leeru Yàlla moo nekk ci moom, muy xettalee di dimbalee nit ñi di woy feebar, moom muy aji wér te nit ñi bëgg a wér. Ñi ñëw di jaayante ñoom ñëpp ku ci ne bëgg a mos ci leer googu moo la fa yóbbu. Su la defaree ba nga defaru, xam nga Yàlla ki koy yëg, ki tax nga yëg ko, kooku da nga not sa bakkan jox, da nga not lépp loo am da nga ko yéenee jox. Kër sëñ Touba dara dawu fa manqué. Sëñ bi mag ñi da leen a defal luñ mënut. Sëriñ bi da leen a defal luñ mënut ci seen bopp, muy di dund Yàlla di ko yëg ci sëriñ bi. Moo tax fañ ko féete woon ñu féete ko fa. Mag ñi mu yaroon di leen toq it, ñi mu doon ñooñu ñi doon gindi di leen teg ci yoon wi it, dañ doon gor ab dëkk ne fa di yar ak a toqee ka tërbiya. Addi yi nit ñi jox di ko fa andi it, mooy nit ki fu mu nekk dana am lu mu soxla. Kilifa gi dana am, dana soxla fu mu dëkk de, xanaa dana soxla jumtukaay, ñi muy yar it dana am luñ soxla. Lii tax fa mu leen féete ci diine ñu féete ko fa ci fànn yëpp. Te sëriñ bi nag da cee boole woon kat li wax ji di bari bari, sëriñ bi da daan liggéey, da daan financé it ay liggéeykat. Su ma la ko doon wax. Gis nga ca Ngaabu, sëriñ bi am na ci njaboot yi yoo xamante ni sëriñ bi daana yëkkati ab lim di leen jox ñu di ca liggéey. Sëriñ bi liggéeykat la. Fii ne képp ku ñu tudd sëriñ bi am na loo mën a liggéey. Dem nañ nag ba léegi li ci bari dañ ko wàcc. Jàpp nga ne yow ma ñëw toog fii ngeen dajale jox ma ma dem, bu jeexee ma dikkaat fii, wala boo jógee fii dem feneen, ma jógee fii dem feneen. Ah déedéet, du noonu de. Naa dem di liggéey.